Ne Mariasine wax na, mais nanu bàyyi xel tamit ku nit ñi nawloo wax na, ñuy wàccee kàddu yi bu baax, di ko rafetal. Faramareen bee wax de, nay nice waay, da leen ko bàyyi xel rek, waaw. Nañ koy bàyyi xel waay, ñuy respecté ordre yi.
Dama tëdd dama.
Bu dee gars yi, xam nga lan moo gën a doy waar ci àdduna? Li gën a doy waar mooy maanaam koo xamante si nii bu dee saaga rek, roi des arènes. Vidéo bu ma duggee rek, xëddee boobu rek, xëddee boobu ma dugal ci paas bi, xëddee bi rek mi ngi toj àdduna bi. Te boobu koor ga la woon, takk samay verre rek, ñàngal toog. Koo xamante ni bu saaga àdduna bi tukki, bu leen ko yee. Mais comme que Wally wax na ma li may wax devant les Sénégalais, gars yi dañ ciy profité waale, dañuy profité di ma tooñaale. Xam nga bu ngeen duggee sama live di ma saaga nday rek, xam nga ne Wally Seck wax na. Te Wally bu waxee danoo war a respecté. Waaw, Wally bu waxee danoo war a kii tuuti. Mais loolu taxul ngeen yab ma de, taxul ngeen yab ma de. Nekkul ne Wally danaan, xam nga ñu bari instant bi ñu ngi profité. Man gis naa sax ñu may message tey naan ma sa nangam taanu ndey, sa nangam taanu ndey. Tey message WhatsApp, mosuma jot audio WhatsApp bu may nit di saaga, mosuma koo jot. Kàppo yaa fi nekk, yaay ndaanaan, yàlla nga gudd fan, roi des saaga, amoo morom. Loolu rek laa daan dégg. Mais bu ma demee bay dégg sa nangam taanu ndey, defal lii, defal laa, non, xam nañ ne Faramareen bi wax na. Waaye c'est la même chose que ma posé saaga yi ay temps, yéen a ngi koy fàttaliku. Ah non, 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 c'est dommage quoi, affaire bi c'est dommage, c'est dommage, c'est dommage. Billahi, man kenn mosuma bind di ma saaga WhatsApp, du kenn. Ok, ñu dem. Non gars yi, demande yi nag, demande yi dama ko dul gis bu baax quoi, ndax xaw ma ñan ñooy demandé. Dama bëgg léegi ñu koy bind ci commentaire yi muy leer. Dëgg neexul, waaw, dëgg neexul gars yi, commentaire yi may xool. Non mais gars yi, temps yi dama leer, adduna bi moom la ñuy werante. Adduna bi Capo dafa leer, mais Capo il est tellement beau. Mais siisu maa ni ñu ngi siisu. Xoolal sama.